Dafa am lu bari ñoo xam ne nii dañuy dund lu metti ci wàllu tey ñaar ñoo xam ne nii kenn ki dafa gis moroomam bëgg ko, dem fekk ko këram, ñaan ay waajuram ñi may ko ko ci xol bu sedd guy, mu bëgg ko, ñoom ñaar ñu ànd. Tey loolu lépp am ba doom juddu ci, lépp di neex, ngeen dem ba neexatul, ngeen dem ba neexatul, kenn ku nekk séparé wu, kenn ku nekk dem. Na rafet, yaa ma gën, na rafet. Parce que gis nga lu tax ma ne na rafet, loo leen bokk jur doom, loo leen xuloo xuloo xuloo, bu subaa tey man ki ma amal doom tey mu ne ma tey ñu xuloo man ak moom, ma génn àddina suba, wallahi da koy metti. Du ko wax de, mais bu toogee ci néegam dina rëccu lu bari lañ doon jàppante man ak moom. Boo ko xoolee foofu rek lépp yomb, boo ko xoolee foofu rek lépp yomb. Sa jëkkër, sa jabar, nga jàppanteeg moom xuloo, bu fekkee ne am ngeen immature boo xam ne nii ci xuloo ngeen bëgg dëkk ak xeex, ngeen am doom, boo leen xalaatee ne li ngeen di def loolu yépp amul benn njariñ ci xuloo ba laay wax de, ndax kenn ci yéen bu génnoon àddina dana am lu ko metti, ndax bu dee benn fan am na loo leen ci séq, muy bànneex muy naqar, ngeen Yàlla may leen benn wala ñaar wala ay doom, loolu rek war naa tax nga war a xalaat balaa ngaa jëfanteeg lenn di ko teg ko jigéen ki, wala balaa ngaa def lenn di ko teg ko góor ki. Ndax gis nga boo leen kenn ku nekk ci yéen boo leen demee ba jur doom, kenn ku nekk ci yéen am nga droit gis xale ba. Looluy dëgg, ku ko wax mooy dëgg, ku ko waxul du dëgg. Gis nga képp ku fi toog naan la noonoo kee nekk ci droit wala keneen ki moo nekk ci droit, waxul la li am, parce que moom ci boppam ñoom ñooñu ñëpp di wax, ku ko ci wax ku nekk bu doon moom du ko def, buñ ko ko defoon du ko neex. Ak lu la nit ki mën a def, lu la sa jabar mën a def, lu la sa jëkkër mën a def, yow ak moom la. Bu leen mës a jël doom ji def ko arme de guerre. Ma ne bu leen mës a jël seeni doom di ko def arme de guerre. Doom du guerre, doom du arme, doom du arme. Bu leen jël seeni doom mukk di ko def seen arme de guerre. La nga séq ak sa jëkkër wala nga séq ko ak sa jabar, problème am ak bu mu mënti doon mënu leen koo faj. Bu xale ba juddoo, bu la fa xale ba juddoo, seeni problème na ngeen ko régler yéen képp, yéen ñaar. Bu ko xale bi fekkee, même bu dee da ngeen doon xuloo ba xale bi ñëw ne ko na nga def ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm, foonteeg moom, xale bi gis leneen. Boo leen demee bu fekkee ne am ngeen immature ngeen xuloowaat, waaye bu xale bi di fekkee, ndax xale du fàtte mukk ci kaw abadan. Te toll nañ ci jamono joo xam ne nii ci réseaux sociaux la nekk, ci réseaux sociaux la nekk. Te nag nit ku nekk war ngaa balaa ngaa nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu nekk na nga ko xalaat, ndax suba lu jaral soole laal, te loo wax nit ñi partagé ko, te loo xam ne da nga ko xasa ba dugal fii ci internet bi balaa moo dañ ala kenn xamut kan la. Moo tax lu waay di def na koy xam, te lu waay wax na koy xam. Nit bu baax, nit bu baax, boo demee ba am jëkkër wala nga am jabar, neexoon na neexatul, xool leen li rafet ngeen def ko ngir xale bi. Man waxuma kenn Mu dem ba sëy ak kenn, dem neexatul, mu ne naa toog ca sëy ba ndax samay doom. Déedéet, waxuma ko. Nit ki boo demee ba toog ñu lay dóor, di la ngàdd, di la def lu la métti, wala nga dem ba dem bëggatoo xale bu jigéen ba, bul fa toog ngir samay doom, bul fa toog ndax yabeel day dugg, wax ju bon day dugg, jëf ju bon day dugg. Neel demoo ba bëggatoo nit ki, neel coppet dem am sa dignité bopp. Waaye yaa fi bàyyi sa bopp nga toog rek naan sama doom yi laa jur. Déedéet, man loolu d'accorduma ci. Nit dina dem ba bëggatul mu dem yoonam, waaye xamal ne heure booy dem bay yóbbu ay xale, xale yi jàppal ne ak ku mën a nekk ak yow, ak foo mën a dem, ak loo mën a nekk, ak koo mën a nekk, ku mu mënti doon, xale ba na nga xam ne am na baay, xale ba na nga xam ne am na yaay, am na papa, am na yaay. Koo mën a bu ne takk nga beneen jabar, xamal ne ak lu mu ak sa jabar ji loo ko bëgg-bëgg jur ko, am na keneen ku ko jur. Sa doom ji nga xam ne nii bu dee sa papaam na leen jëkkër boo mën a am, far boo mën a am, xamal ne du papaam, am na papa. Te gis nga nit na nga def loo man. Nit koo xam ne nii mën nga koo conditionné de, nit mën nga koo conditionné bi muy doon xale, waaye bu màggee mënoo koo conditionné, ndax moo xool xolam xam ki mu bëgg. Bàyyi leen xale yi ngeen di jël def leen arme, bàyyi leen xale yi ngeen di jël di ko def arme, arme de guerre, wala ngeen di jël ay xale def leen li nga xam ne nii moom mooy showbiz. Man dama contre ku jël xale di ko dugal ci TikTok, man dama cee contre moom. Waaye ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, xale kenn du ko jël def ko arme ci sa diggante yow ak moom. Du sama intérêt, du intérêt keneen moo tax ma di ko wax, dama koy wax pour ñëpp képp. Ndax nit ku nekk looy def doomu jàmbur wala looy dem bay def nit, xalaat ko ci sa bopp. Nit looy nit looy boo demee ba xam ne ni lii ñu lay def nii yow du la neex, yow mii lii ngay def nii buñ la ko defoon du la neex, waccal, xamal ne nekkul lu baax, sànnil, bul avancer. Ndax loo bëggul ñu def la ko rek bul ko def doomu aadama. Ndax ku tey ku jëloon doom nga jël sa doom tee ne la doo ko gis, sa xol ni muy def, ni mu lay méttee, ndax doom nag dafa sax ci xol de. Billaahi doom dafa sax ci xol. Balaa nga boo nee doom saxul ci xol danga koo amut, te kenn du am doom di ko bañ. Loolu ay wax képp la, ndax la bokk ci yow mënoo koo bañ. Jikkoom bu màggee. Waaye dafa am lu am, dafa am lu am. Nit ku nekk ci ñun nag na xool li nga xam ne nii leer na ko, lii muy wax nii, lii muy jëf nii, nekkul lu baax ci moom. Bu ñu ko defoon, bu mu ko def doomu aadama. Tey ma jël doom, sama doom, def ko arme di ko guerre ak sama jabar, doo ko gis, doo ko gis ndax neex ma, doo ko gis ndax danga maa tegoon naqar, doo ko gis ndax danga demoon nekk ak beneen jigéen, danga demoon nekk ak beneen góor, doo ko gis ndax lii tee xale ba. Nekkuma ci benn dëkk, nekkuma ci benn dëkk. Arme xale kenn du ko def arme de guerre. Da ngeen doon nekk ñaar ñu nekk te nekkatuñu, nañu xool li gën a rafet ngir xale ba ñu def ko. Sëf sëy, sëf sëy. Boo leen demee ba bëggante nekk, dem ba bëggatu leen, doom juddu ca, Bul de mukk naan damay toog ndax sama doom ya, dama toog ndax lenn, ndax boo toogee mu toroxal, boo toogee toroxal dina ci dikk, yaa fa bàyyi sa bopp dina fa dikk. Ba boobaa te nit bu ne demee ba ne la yaa fa bàyyi sa bopp dina la teg loo attanul, kon nga dem ba ko fa dem sa yoon. Waaye nag bu demee ba nga xam ne nii dooma ci jur séparé am ca, loolee ni mën a defati nay doon yéen ñaar loo leen déggoo, ndax ñaar ñu séparé wu mënuñoo ñàkk déggante. Bu ki nga nekk ak bañee ko wala mu bëgg ko, ne ko ki nga nekk ak tey koo mën a nekk ci aw àdduna, boo amee jëkkër amaat beneen jabar, na ngeen xam ne doom ji nga xam ne juddoon na fa, sa far lu mu la mënta wax, ka nga nekkal lam la mënta wax, ne ko damaa jur doom, am ak moom doom, mënoo maa tere ma wax ak moom, ndax sama doom moo tax ma di ko def, ndax sama doom du majeur, du mineur, du majeur, donc man la mën a woo ma jox ko papaam, jox ko yaayam. Nit day am fulla ci boppam ak fayda. Man loolu laa gëm. Loo bëggul ñu def la ko, bul ko def doomu jàmbur. Foofu mooy benn bi ma bëgg wax. Deuxième bi nag mooy, gis nga xale kenn du ko utiliser, surtout tey ci wàllu TikTok yii wala ay réseaux sociaux yu ñàkk fayda yi. Ndax tey seen doom ëllëg, tey ku mu am, ku am doom dugal ko ci réseaux sociaux yi ba mu màgg bëgg tàmm ci réseaux sociaux yii mu dugg na ci loo xam ne ni ba baa muy dee du ko fàtte. Ndax fii lañ la mën a toroxalee, fii lañ mën a toroxalee gor, fii ngeen gis ci TikTok bii lañ mën a jàppee nit yëkkati ko ba ñëpp yaakaar ne moo ca nekk, ñi mbas ko mu daanu. Fii lañ mën a jëlee nit xawi suturam, fii lañ mën a jëlee nit fenal ko yàqal ko. Fii kenn du fi defaroo. Nit nag bu mu jël mukk doomam utiliser ko ndax intérêt boppam képp ñor ko. Nit bu mu jël ay doomam ak koo mën a doon di ko utiliser képp ndax sa intérêt bopp képp. Suba damay dem bëri ji, suba damaa war a dem wayi ji, man toog naa kenn déggatuma, xamatuñ ma. Léegi nag pour ma def dara pour nit ñi xam ma, fokk ma def showbiz, fokk ma jël sama doom utiliser ko wala créer ay fen wax ko. Yaa ngi utiliser sa doom, mbëggeel nekku fa. Foofu de boo waxee ne mën na am nga bëgg nag, parce que bëgg moom mënoo jur doom di ko bañ, loolu mooy dëgg. Waaye nag utiliser sa doom loolu man wax dëgg yàlla digalu ma ko képp ku koy mën a def. Nit ki boo bëggee ñi yërëm la, nga utiliser sa doom. Booy leb xaalis, utiliser sa doom. Boo amee problème, utiliser sa doom. Buñ lay bëgg jàpp, nga utiliser sa doom. Doom du objet. Doom du objet. Doom du fowukaay.
Gungel may, gungel ma njaboot
Doom du fowukaay. Doom du fowukaay. Doom kenn du ko utiliser di ko def arme de guerre. Nit doomu aadama, nit ku baax, nit ku baax, soo bëggee nit ñi naw la ëllëg, xoolal la ngay jëflanteeg say doom. Gis jël xale bu tuuti, te li ma wax dama koy répété waat. Tey ba ngay dem di bëgg ku góor ki, bëgg ku jigéen ki, doom ju juddoogul, xamul leen, yoonam nekku ci, xamul sax ndax dina juddu. Nga dem ba takk ko, ngeen nekk yéen ñaar, dem lépp muy neex. Ndax sëy di nga gis lu la ci neex, di nga gis lu la ci naqari, du léppay neex. Tey dem ngeen ba doom juddu ci, boo leen demee ba am doom, doom jooju na doon seen ab nawle. Dem ngeen ba neexatul, séparé boo leen séparé ak bu mu mën a doon, bu neex wala bu naqari, da ngeen xam ne ni am na ku fa nekk seen diggante ak yéen ñaar.
Ñàkk maturité boo leen mën a am ci seen diggante, ñàkk maturité boo leen mën a am ci seen diggante, ngeen am maturité boobu bay xuloo, da ngeen ci sóoraale xale ba. Xale boobu nag naa leen xamal ñaari mbir. Lépp loolu ni mën a def, da ngeen xam ne la ci ku jigéen ki amee droit, la ko ci góor ki amee droit, la ko ci ku góor ki amee droit, la ci jigéen ji amee droit. Ak lu la ko góor ki mën a def, ak lu la ko jigéen ki mën a def ci kaw àdduna, bu dee da laa trompé, bu dee daa dem nekk ak beneen jigéen wala beneen góor, ak lum ci mën a def, yoonu xale ba nekku fa. Xale ba seeni problème képp la yéen ñaar. Ndax yéen ñaar ku ci muy ku jëkkër ji, jëkkër wala jabar, yéen ñaar ñëpp ay da ngeen immature ba xam ne ni mënu leen a am lenn loo leen mën a def ba mën a xool lan mooy seen tey ngeen am entendement ci yéen ñaar ndax xale ba. Waaye kon loolee ni mën a def ci kaw àdduna na ca xale ba génn. Nit dina xuloo, nit dina xuloo ak jabaram wala xuloo ak jëkkëram. Tey ngeen jàppante bay bëgg dee, xale bi ne la maman an sama papa, eh papa an sama yaay, nga ne ko kaay xaaral ma woo ko teel, eh naka def ci loo nekk yow, xaaral ma jox la xale bi dafa bëgg wax ak yow, eh sama soxna si naka mu ci loo nekk, maa ngi lay jégalu de, dama laa woowoon, xaaral xale baa ngi bëgg wax ak yow. Xale bi xool gis na ne papaam kontaan na bi muy jox yaayam, du xam sax li xew, wala yaayam kontaan na bi muy wax ak papaam, du xam li xew. Waaye problème boo leen am dugal ci seen doom yi, boo leen sàccee bañ bëgg leen tëj, ngeen wax ci seen doom yi, teg seen doom comme prétexte. Boo leen soxlaa xaalis bay ñaan, jël seen doom def ko prétexte. Boo leen amee problème, jël seen doom def ko prétexte. Boo leen xuloo yi seen biir jëkkër ak jabar, jël seen doom def ko arme de guerre. Képp ku ko ciy def dinga ko rëccu ëllëg. Te ku leen mën a digal leneen lu dul lii ma wax leen, barke Serigne Babacar Sy bu doon moom du ko def. Képp ku séparé wu laa wax de, man tudduma kenn, dama ne képp ku séparé wu, képp ku lay digal naan la yaa nekk ci dëgg, dangaa téye xale bi yaa nekk ci dëgg, waxu la luy dëgg. Képp koo xam ne nii dalay wax ne la yow ku góor ki mu téye la, muy ku góor ki muy ku jigéen, ku ci mën a téye xale bi mu ne la papa waru kaa gis wala yaay waru kaa gis, waxu la dëgg. Doom am na, dafa war a am papa am yaay bu génnul àdduna. Waaye doom kenn du ko jël def ko fowukaay. Doom kenn du ko jël def ko fowukaay di manipuler, di ne xaaral ma xool, parce que nit ñi foofu dama fay dëgg sama tànk. Fi may wax nii dama fay dëgg sama tànk, mooy nit ñi buñ la tax mukk ci kaw àdduna nga bañ a def la nga war a def. Parce que toog di manipuler wala dina xaaral ma wax ak nit ñi pour nit ñi jox ma dëgg, moo tax ma bëgg def la ma bëgg def nii. Nit ñi joxuñ la li nga lekk de ak la ngay naan. Sa doom loolu taxul mu bëgg la de, bëgg ci xol la. Nit ki man nga, nit ki man na man exemple rek la leen di jox. Man sama bopp toog naa sama jabar, wallahi al azim espagnol, mu toog mu ne ma doo gis samay doom bu ñu séparé woo. Xeexuma, xulowuma, la ma yoon may laa def, parce que samay doom lañ, dama leen a bëgg a gis. Maa leen jur, dañ maa miin. Mu xëy suba ne ma takk doo ko gisati. Ma ne ko lu ma am ci kaw àdduna, avocat bu ma am jël naa ko, samay doom jaral nañ ma ko. Ma dem di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, du tee nag la ma war a joxe chaque weer ma yëkkati jox ko, defal ko ko virement pour ma am ay preuve. Ba ma demee tribunal dañ ma ne jàkk xool ma, ma wax ma leen bëgguma dara lu samay doom, damaa wax bay jooy. Juge bu jigéen la woon, billaay jour boobu duma ko fàtte, mu naw ma lool, yëkkati xale ba jox ma ko, ne ma am nga droit lii, am nga droit lii, vacances lii, lii ak lii, moom mu am droit bi ak du chaque weer la nga doon joxe sax dafa ëpp, wàññi ko def ko lii. Ma ne ko sama doom lu ma ca def bëgg naa ko, man xooluma li ngeen di wax, waaye comme que lii ngeen ma sant dinaa ko def, waaye la ma cay yokk maa ko ca yokk man la. Bu dee dàll ma jënd, bu dee yére ma jënd, Bu dee lu mu mënti doon, bu waree matu am 18 ans ba mën a def oto, ma ne ko demal, xaalis a ngi nii, sama bakkanu doom, demal jël, demal def ñu ngi koy wooyee permis de conduire. Boo amee permis de conduire, barke Serigne Babacar Sy, ma may la oto. Lii laa ko wax, sama trahil bàmmeel. Ma ne ko boo demee ba am permis de conduire, ma may la. Ku jigéen ki tey mi ngi passé permis de conduire. Kon doom da lay jaral lu nit mën a wax, lu nit mën a def, na def nga bàyyi ko. Waaye yow fa nga war a xeexee, xeex fa ba jot ko. Papa mënu, yaay mënu ci dara, papa mënu ci dara. Doom da lay jaral, waaye doom kenn du ko jël di ko foowee, doom kenn du ko jël di ko def arme dem, doom kenn du ko jël di def manipulation. Waaw, nit bu la jaralee dafa am looy def ba ñëpp gis na yaa ngi koy def, ñu xam ni kii li muy def nii am na lu tax. Nit ñi buñ la tax mukk nga ne xaaral ma def lii ndax nit ñi am ci man benn bët bu rafet, amul njariñ. Bu lu nit ñi xamoon yow bët bu rafet, ñu xoolee la bët bu rafet, te yow boo toogee sa am conscience xam nga ne yow nekkoon nit ku baax, boo tëddee doo nelaw. Man de duma nelaw. Point. Ma dem feneen. Mooy lan? Mooy ne sànq dama toog ci sama groupe bi WhatsApp ñuy waxtaan, man ak samay modérateur. Am sama benn modérateur bu ma wax lu ma métti. Li mu wax mooy lan? Mooy ne may waxtaan ba ci biir, mu ne ma man de wax dëgg Yàlla loolu moo ma dal. Ma ne ko lan moo la dal? Mu ne li ma dal man daal Mouhamed, man daal samay mbir, man damay xool nit ñi. Man daal nit ñi daal moo tax man duma avancer. Man daal lu may bëgg def rek damay xool nit ñi. Sama xol bi tàng trop, parce que man sama groupe bi dañ ciy waxtaan lu bari. Moom daf maa bett ndax góor la, te moom damay wax ak moom. Tey mu toog mu ne moom nit ñi moo tax lu bari du ko def. Nit dalaa jox nga lekk. Ma ne nit ndax dalaa jox nga lekk ak nga naan. Nit ñi dañ laa jox nga lekk ak nga naan. Yow da ngay liggéey, nga am sa yëfu bopp, loo am yaa ko wutal sa bopp, loo am yow yaa ko defal sa bopp. Nit ñi boo leen di xool du barke Serigne Babacar Sy doo avancé, doo dem. Nit ñi dañoo bëgg, ñu ci bëri bëgguñ lu baax. Da ngay gis nit koo xam ne nii yow ci sa wàllu bopp da lay gis ngay def lu baax, mu leer na ko buñ ko joxoon kaamil mu fëgg ci loxoom ne ni lu baax ngay def, mu woo la ba ci biir na la ah man de su doon maa yow du ma ko def, ndax lii moom du la jëmale fenn. Ah man de su ma maa yow, parce que soxot moo nekk ci seen biir. Te nit ñi soxot ñi tey TikTok bi da leen a arrangé de bu baax a baax a baax. Ma ne nit ñu soxot ñi TikTok bii, réseaux sociaux yi da leen a arrangé. Xam ngeen lu tax? Ndax dañoo feebar. Nit ñu soxot ñi dañoo feebar tey, te feebar biñ feebar TikTok bii ak Facebook bii da leen a arrangé. Xam ngeen lu tax? Ndax nit bu feebaree te soxor, lu tax réseaux sociaux yi arrangé ko? Ndax lam bëgg wax xaritam te mu soxotee ko, lam bëgg wax nit te mënu ko koo wax, day def faux compte di ko wax ci suuf, xolam di yaakaar ne xolam bi day sedd. Moom feebar la am ca xol ba, fokk mu génnee ko nit ku soxor. Moo tax réseaux sociaux yi da leen a arrangé.
Njaboot gi tas ak saakeeku borom kër bul gaaw a guddee.
Nit ku soxor, Facebook rek, réseaux sociaux yi mooy yaakaar nañ mooy seen garab. Moo tax koo ci gis mi ngi am faux compte, day doon sab xarit def faux compte, fekk la nga toog mu yàq la lam la bëgg yàq lépp, demaat yoonam, tëdd nelaw ne ah xolam sedd. Waaye dafa am fu mu juumee, yaakaar na ne moomu tane na, wér na, waaye tanewut. Xam ngeen lu tax? Ndax yow miy wax, yow mi muy wax lu ñaaw, mi ngi gis ngay avancé, waaye moom mi ngi dellu ginnaaw. Loolu mënu koo faj, loolu su borom bi la képp. Kon nit ñi buñ la tax mukk ci kaw àdduna tax ngay def loo mënut, wala di xool ci nit ñi ne duma def lii. Boo ko defee doo dem. Barke Serigne Babacar Sy, boo ko defee doo dem. Booy xool nit ñi, am na ñoo xam ne ni kenn bëggu la ci. Booy xool nit ñi li ñuy wax, wala ngay xool nit ñi li ñuy def, billaahi doo dem.
Nekkal ca la nga war a nekk. Xamal ne yow en âme et conscience la nga nekk mooy lu baax, mooy li nga gëm, mooy li nga bëgg, mooy sa intérêt bopp képp nga nekk ca. Boo defee lu dul loolu, door nga sa loxo ci ëkk. Bul xool kenn, bul xool Mouhamed li mu bëgg. Mouhamed li mu bëgg moom la bëgg, xalaatam képp lay wax. Te wóor na ma man Mouhamed mii damaa soxot. Soxot gi ma soxot nag tax na bu ma gisee tey Mame Baye muy def lu baax, ma xam ne lii avancement am la ci moom, te man mu leer na man bëggoon naa ko am, mënu ma ko am, dama ko Mame Baye man su ma yow naa ci génn, di nga ci génn, lii baaxut, lii jëmul la fenn. Fekk ne Yàlla mii tim mën na koo jëmale fenn. Dama koo xam waaye damaa soxot, bëgguma mu àgg. Bañ leen, bañ leen, def leen ni man, de leen déglu, de leen déglu de, déglu nit mu wax ba pare, boo paree defal la la arrangé. Ma jox leen exemple, déglu leen ma jox leen benn exemple, bu ñaari exemple yu ndaw. Damaa nekk Espagne, te loolu sax balaa may wax sax damaa gis nit sax, man sax sama bés bi sax dugg lu garaaw lool, mais damaa gis doomu aadama mu toog, mu toog. Bi mu toogee mu ñëw wala dellu Sénégal, ya papaam wut, yaayam wutal ko visa mu ñëw, mu ànd ak ñaari rakkam yu jigéen mu ñëw. Ba ñaari rakkam yi ñëwee voyage, def naa Angleterre la woon suma juumul. Biñ demee ba toog Angleterre, seen visa war a jeex, booy bi commencé ñi jël ko ci benn fenn muy liggéey, mais keneen ki kenn jëlu ko. Yaa ji na ko nañ delluwaat parce que sa visa mi ngi waaj a jeex. Mu ne yaa ji man de mënumaa dem, ndax Sénégal de laa jóge te Sénégal neexut, te damaa bëgg am dara, te fii ba ma fi nekkee man Sénégal musuma am un franc, te fii ñu ngi may fay 1500 et quelques euros, muy 1 million franc CFA, musuma koo am sama àdduna, te ñii moo koy fay, kon damay toog. Mu toog. Yaay ji wax bay bëgg dee, mbokk yi wax bay bëgg dee, ñu bari wax bay bëgg dee, mu lànk mu ne du dem. Yaay ji wax woo ay mbokkam, woo ñëpp mu ba bañ. Mu jékki-jékki yaay ji ne ko wax mu ne du dem, ñeneen ñi dem, rakk ji dem. Ba mu toogee ba mu demee, lan moo ci dikk? Mooy rakk ja nga xam ne moo demoon, mag ji nga xam ne moo dellu woon, rakk ja toog, nan la mujjee? Dañ may kenn mayaatu ko visa mu war a delluwaat. Kooku toogoon moom ma nga fa toog, ma nga fa toog, tey mi ngi foofu toog di liggéey. Jamono di dox di dox di dox ba benn ban mu fàttaliku yaayam ak xale ba, waaja nga xam ne ni muy rakka ja demoon ba léegi mënta ñëw, ba léegi mi ngi fi toog, ma nga toog Sénégal, kee mi ngi Angleterre ba tey. Parce que nekkul ne dafa waajuram daf ko wax rek la mu ko wax, waaye moom dafa xool la nga xam ne nii moom mooy intérêt boppam ak la koy avancé loo ci àddunaam, loo xam ne mën na cee dimbali, te jamono ji mi ngi liggéey di ci dimbali ndeyam ak baayam. Ña nga xam ne nii ñoo ko waxoon na ko ak ay nijaayam, ña ko waxoon mooy ne ko waxoon ñibbisil. Kon nit ñi parfois dañuy wax, waaye xoolal sa intérêt bopp képp pour mën a avancer ci sa àdduna, parce que nit ñi avancé lu la wala de li nit ñi di wax boo koy xool doo avancer, billaahi doo avancer, billaahi laa leen giñal ne boo leen di xool nit ñi li ñuy wax ci yow ba tax la nga war a def defoo ko, booy xool nit ñi la ñuy wax ba tax na la nga bëgg wax mënoo koo wax, di nga sonn ci saw àdduna. Dafa am koneen koo xam ne ni daa nekk ci biir dëkk ba mu egsee Dëkk ba mu nekk nit ñi mayuñ fa këyit. Mu wër bay bëgg dee, nit ñi mënuñ ko mayuñ ko këyit. Mu toog gis xale bu jigéen tubaab bu ko bëgg. Mu dem ci ay waajuram, mu ne ah papa, man de damaa gis xale bu tubaab bii, mu bëgg ko lool, mu bëgg ma, ñu ngi nekk. Ba papaam jël na ma may liggéey fa ma xam ne nii moom mooy ay toolam. Léegi nag man de damaa bëggoon takk xale bi. Papaam ne ko du ci dal, yaayam ne ko du ci dal, ay mbokkam yépp ne ko du ci dal, doo takk tubaab mukk ci kaw àdduna, yóbbuñ la woon fu nax loolu. Mu ne ko aw ma ay kayit te moom mën na maa joxe kayit tamit teg ci, waaye du kayit moo tax ma bëgg ci, waaye damaa xam ne damaa koo bëgg, kon nan lay mën a demee? Yaay ji na ko déedéet, papa ji na ko déedéet, mag yi ak rakk yi ñépp ne ko déedéet. Billaay nan la mujjee? Daa toog xool xool xamul lu muy def. Mu woo ay xaritam, ñenn ñu soxos ñi ne ko déedéet, sa papa defal li say waajur wax, say mbokk yépp nee na tubaab baaxul, man maa la fi njëkk, maa ngi nii, man tubaab laa sëyloon, c'est vrai que am naa lii waaye baaxut. Booy bi toog toogo toogo toog xamul lu muy def. Tubaab bi woo ko ba mu ñëw. Tubaab bi ne ko man de duma la wax sama intérêt, duma la wax sama intérêt, bëgg nga takk ma, mais dama lay laaj rek ñaari mbir. Tey ndax ñi la wax ak ñëpp nga laaj ñu wax la, nga ne ma dooma takk, ndax ñoom ñoo la ko wax. Est-ce que ñoom tey boo amul kayit ñi jël la yóbbu la Sénégal bàyyi la fa, boo ñàkkee dara dañ la dimbali? Ndaw si mu posé ko question boobu, xale bi na tekk di déglu. Mu ne ko ba nga nekkee Sénégal, xalaatal ne jamono jooju yaa ngi woon Sénégal, jamono jii may wax yow yaa ngi Sénégal, ba nga fa nekkee est-ce que am na ñenn ñu la doon dimbali tey boo nekkoon ci jafe-jafe wala ñàkk lool? Mu ne déedéet. Mu ne ko loolu moo lay dal, pire moo lay dal boo delloo.